Internautes de la chaîne Li Ci Biir TV, ravi de vous encore retrouver dans votre émission Sénal. Comme à chaque fois, c'est toujours un grand plaisir de vous servir. Passionné de mode et surtout de création, l'art de s'habiller a toujours été omniprésent dans sa vie. Il n'a pas eu un parcours facile, mais grâce à son courage et sa détermination, il est arrivé à devenir un grand styliste. Mais avant toute chose, balaa may dem ci sama invité, damay bàyyi soxna Oumou mu nuyoo ak yéen, parce que tey, comme vous l'avez vu, je ne suis pas seul dans ce plateau. Soxna Oumou, acca gaa yaa ngoo.
Amaan mbégte bu baax a baax ak kontaante di ko feggoog sama papa, sama xarit. Di leen nuyu bu baax a baax, ami téléspectateur de Li ci Biir TV. Comme ni nga ko waxee rek, tey dañoo dalal ndaanaan, dalal ku nga xamante ne liñ naan dafa caraxu doogay coquette. Moom lañu dalal tey, muy Jo PDG borom Momy Couture. Moom dañ koy bàyyi rek moom itam mu def présentation.
Waaw.
Waaw, am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci yéen. Di leen nuyu yéen waa Li ci Biir TV, di nuyu aussi ñu ñuy seetaan ñëpp, di nuyu aussi waa àdduna, samay client, samay am di jàmm, samay xarit ñu may liggéeyandoo, di nuyu àdduna yëpp, di leen bàyyi ngeen dox.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee, tey plateau bu naaj lañu am nii, parce que dama fi toog ak sama doom ak sama grand, macha Allah. Comme gis ngeen ko moom mu présentation am jaar grand Jo. Pour débuter, bëgg nañu xam tey kan mooy Jo.
Waaw, bu ñu naan Zo nag, mën nañu wax benn xale bu góor la. Waaw, wala ñu ne la sax benn jeune la, benn paa la, comme niñ koy waxee tout le temps. Waaw, parce que boo gisee ñu limal la ñett yooyu noonu yëpp, mooy ko foo ñu xool dañu fay gis. Waaw, bu ñu xoolee ci paa yi aussi mën nañ ànd ak ñoom, parce que Yàlla defal nañu loolu. Nga dem xool ñu ci jeunes yi aussi dañu fay gis, comprendre nga. Voilà, loolu Yàlla defal nañu ko ci fuñ ci dem rek aussi da ngay xamante ni foofu am nañ fa place. Zo nag benn xale banlieusard la bu juddu ci banlieue bi, même bu juddoowul ci banlieue bi, mais mën nañu fa la yaroo, fa la defee lépp. Waaw, mën nañu sax xale bi juddoo la ci banlieue bi, yaroo fa, màggee fa, après la génn nag dem ci town bi def yenn.
Waaw, man sama première question dama lay laaj lan moo la inspiré ba nga dugg ci biir mode?
Mode nag mën nañu wax ni du woon suñu yëf, maanaam bi ñu juddoo nekk xale, nekk woon lu nga xamante ni dañu décidé woon pour nekk ko. Waaw, mais on a une famille aussi bu nga xamante ni ñaw dafa nekk ci seen deret. Waaw, li ñu bëgg a wax foofu, booy déggee des fois ñu naan la Zo bàyyi mu nekk Fabienne, bàyyi mu Mandaw Sandene Aram ak borom Ndoukoumane, l'héritier de sa famille. L'héritier de sa famille boobu foofu lay jógee. Moom mooy que ni suñu papa daf la ñëw. Ci gàttal mën nañ la wax ni suñu kër ñëpp la, maanaam métier tailleur bi ñëpp a ci jaar. Xanaa après nga màgg aussi wuti leneen loo def.
Loolu dañ naan loo doon mu dëgër.
Voilà, c'est ça, tu as bien compris.
C'est ça.
Noonu la demee. Léegi ñun nag ñu nekkoon ci aussi topp ko, parce que li ko gën a indi aussi dañ doon jàng comme xale yëpp doon jàng, mais aussi nekkuñu ci concentré wu ci bu baax a baax. Dañ doon daw jàng ak yooyu noonu. Xam nga ñu amoon aussi benn papa bu motivé bu nga xamante ni danaan la ñaar yi nga def, da ngay jàng wala nga jàng métier. Waaw, loolu moom moo ñu dugal ci moom. Foofu lañ commencé nag nekk xale di comme moom moomoon ak léew ñu koy doxantu, bu ñu jàngiwul nekk fa. Loolu xale nag ci lañ yaru, ci loolu mooy nekk ci moom.
Exactement, dëgg la. Comme ni ngeen gisee moom, métier tailleur bi mu nekk nii nekkul mu tëb rek, ñëpp daf koo doon, parce que si famille la commencé à base. Mais bëgg nañ xam tey.
Deret la.
Waaw, deret la. Bëgg nañ xam tey, est-ce que parcours bi ça a été facile du début jusqu'à maintenant?
Oh, du lu yomb. Et puis li ñu dimbali sax mooy li may wax xale yi rek, àdduna moom man sax bëgguma nit ki di nekk ci lu yomb. Waaw, àdduna dara yomb wax dëgg Yàlla. Waaw, côté mode moom pour ñu tënk lu yomb wax dëgg Yàlla metti la rek trop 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 trop. Maanaam fi ñu jaar ba am tur bi tey, fi ñu jaar ba am ay Momy Couture, quelque chose comme ça, comprendre nga. Voilà, lu metti la lu nga xamante ni peut-être ci kanam dinañ ko gën a leer.
Waaw, yoonu mode du lu yomb. Moom moo tax ma lay laaj tey ba xam dafa am ñu nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon say référence par rapport ak li ñu doon def ci mode bi ak li nga résultat yi nga xamante ne obtenir woon nañ ko, ba xam dafa amoon ñu la ci doon jàppale wala ñu la doon pousser wala yow yaa amee woon sa courage bopp pour dem ci.
Waaw, pour dire vrai, courage bi laay wax, courage bi.
Parce que li indi woon courage bi aussi moom mooy que comme xale yi banlieusards yi des fois ak banlieusards ni mu war a dundee du ñu lay nekk. Loolu moom moo ñu mayoon courage bi aussi ñu génn nekk ci yenn yi, xam nga. Mais aussi ak ngay màggaale noonu, xam nga xale banlieusard jom dafay teel a nekk ci yow. Comme xam nga wareef aussi da nga koy teel a xam. Loolu la, waaw, dañu teel a xam suñu wareef aussi. Bu ñu demee nag ba xam ne yëfu deret la, mais en même temps comme échappé nañ ci études yi, fii nag dañ ci war a concentré, parce que paa bi aussi daaw ñu may dara. Ñu concentré nag bu baax a baax a baax, dem xool yi aussi, parce que ñu ngi njëkkee ci suñu atelier papa. Ba pare ci lañ demee nag ba xam ne lii am na luy des ca mode dafay jëm kanam, yeneen dina ñëw. Waaw, li ñuy Yàlla dimbalee nag loolu la. Bi ñu teelee comprendre ni mode dafay dox, lii leneen luy changé la, leneen ñëw, ci lañ génn. Li ñuy génn nag, problème am na ci suñu digganteeg suñu parents, mais ñu dem génn, dem Dakar, dem ci ñu ko mën jàngal ko.
C'est vrai, man ci côté boobu noonu laay bëggee dëgg, mais génn problème ci diggante parents yi et tout ça, parce que tout ci début bi da nga ne carrément genre sa parents yi la commencé, mais comment est-ce que nan lañ ko jëlee woon au début? Parce que dégg nga ni commencement bi études yi c'était pas bien, parce que xam nga ne nekk xale war a jàng et tout ça, nga ñëw ñu yóbbu la nga nekk def métier stylisme, après au fur du temps nga jékki-jékki retiré wu et tout ça. Comment est-ce qu'il avait prise et lan moo la incité woon ci loolu noonu déjà?
Lu ma inspiré woon ci ma nekk ci
Non, lan moo la ban, comment dire, excusez-moi, lan moo tax nga retiré wu carrément ci côté parents yi, dem yow nga jël sa yoonu bopp en quelque sorte?
Waaw, mooy comme li ma wax sànq. Maanaam paa bi moom tailleur la woon, yoroon atelier. Mais boobu mu ngi jëm moom ca ñaw aussi. Pour ngeen comprendre benn affaire, ñaw xale moo ko moom. Comprendre dafa am benn âge boo nga xam boo ko amee, dafa am benn type, maanaam benn say moroom yow tam ñoom ñoo lay ñaw la. Comprendre nga li mootu laaj lépp doo ko def. Waaw, loolu moom moo taxoon ñu génn. Ñun dañoo xamoon ni dañoo dem ba comprendre ni mode dafay avancé. Bu ñu demul jàngi ji loolu noonu, nekk ci niveau bi paa bi nekkoon rek, dañu am après problème, dañu am après problème. Léegi nag loolu moo taxoon ñu génn dem jàngi li nga xamante ni ëllëg ci biir loolu mode di laaj. Te je pense que tey ñëpp teg nañ ci seen bët mode ni mu développé. Moom moo ñu may nag tur bi ngay dégg nii ci PDG Mouni Couture, quelque chose comme ça.
Waaw, foofu noonu juste banlieue exactement, comme ñun ñëpp ñu ko xamee, l'enfant chéri de la banlieue. Donc foofu yow lan la la banlieue jàngal loo xam ne tey ba nga demee ci biir ville bi exploité na?
Waaw, question bu ma neex, parce que banlieue moom buñ fi dund jom, fulla, fayda, comprendre nga, ci côté famille bi, ci côté yeneen yi ngay gis, quelque chose comme ça. Banlieusard, je pense que ni kenn warul ñàkk ko, mais rawatina banlieusard ñun, jom bu bari la def ci ñun, jom bu bari. Ñi ngay dégg nii yëpp ay Jo PDG, quelque chose comme ça, nelawuñu rek am ko, nelawuñu rek am ko. Dañoo nekk banlieusard ba pare, mais même bi ñu demee aussi dañoo wane ne ñun ay banlieusard lañ, ci banlieue bi lañ jógee, mais dañoo ñëw fexe pour valoriser banlieusard bi, mais en même temps mel ni yéen, wan leen ni aussi banlieusard bi bëgg lu baax, dooree ko ci sama bopp.
Dëgg daal, macha Allah. Mais balaa ñuy gën a sori, d'où vient le PDG? PDG.
Waaw, PDG bu ñu ko déggee mooy président directeur général.
Bien sûr.
Yàlla defal nañu ko, mooy PDG Mouni Couture. Tant d'autres yi nga xamante ni aussi xam ngeen ko.
Ok, voilà, ñu gis ne tey macha Allah yaa ngi ci vie Mouni Couture. Déjà dina ñëw tamit après lan moo war a Mouni Couture et tout ça, mais avant tout ça là, bëgg nañ xam fan nga jaar ba est-ce que da ngaa tëb tëb rek yow Jo, yow tu t'es nga ubbi sa grand atelier comme ça, voilà, Jo am na ci ay stylistes yu mu jaar et cetera.
Am na dañu jaar ci metti, def jàng métier bi ñu ko waree jàngee, comme ni ma la ko waxee sànq, dugg fu metti, dem bay fanaan ci ay mbedd juste pour xam-xam. Waaw, parce que duñ naan la 15 ans carrière bu nga xamante ni yaa ngi fête sa 15 ans, après dinañ ci ñëw. Je pense que 15 ans boo ko dindee ñun ci suñuy at, da nga naan kii xanaa dafa judd rek def stylisme. Loolu la jàng nañ ko, jàng bu metti, jox ko temps aussi par rapport ak tey li xew. Ñun dañ ko jox temps bu mag. Fii may wax ak yow nii tey, bu dul ñaw costume blazer, amul ñaw booy indi dama ko ñaw, amul.
Comprendre nga, dañu dem ba nga xamante ni dañ ci yëg suñu bopp. Bu ma revenir juste ci sa question, jaar nañ ci fi ñu ci war a jaar. Am na ay nit comme ça, yow nga am sa entreprise, ñu ñëw liggéeyal la, comprendre nga, ñu fay. Loolu moom jaar nañ ci, def nañ ko ay at yu bëree bëri. Moom moo ñu may aussi pour ñu mën a investir ci yenn yi, pour ñu mën a am aussi fonds yi. Moo ñu mën a may aussi ñuy defal suñu bopp yenn soxla yi, parce que nag Zo ku teel a yor boppam la, ku teel a denc ay loxoy parent am la, teel a yor boppam la. Loolu moom def nañ ko, wër nañ Dakar daal.
Teel a responsable daal.
Génn guñu Sénégal, mais wër nañ Dakar.
Macha Allah.
Mais nag loxo bi aussi moom génn na Sénégal ba tey.
Ah, c'est bien.
Waaw.
Waaw, foofu man juste damay appuyer ci idée banlieusard bi nga xam ne moom nga am.
Loolu rek la ñu.
Parce que exactement, boo xoolee da ngay gis ni ñi nga xam ne ñoo nekk biir ville dafay am benn comparaison bi ñuy def diggante ak banlieusard. Yow bi nga demee nekk fa, yan jikko nga gis ni rawee nga leen ko, wala boog est-ce que sentir nga infériorité sa diggante ak ñoom?
Bah oui, dafay am, maanaam ñoom léegi nag tane na quoi, mais jamono man bi ma koy def, waaw, dafay am différence bu nga xamante ni boo nee cëpp ñoom dañ la koy wax. Yaa ngi dégg, boo nee cëpp rek dafay am. Ci la bokk, li ngay def ci la bokk. Excuse-moi, boo nee cëpp rek daf ci dañ la koy xoolee ay jamono comme ça. Boo nee banlieusard rek, man fi ma njëkk a dem, boo nee banlieusard laa rek, dañu questionné, comprendre nga, xoolee ma aussi beneen bët, foo dëkk ci banlieue, quelque chose comme ça. Mais aussi nag ñu revenir tuuti, man ci sama wàllu image, ci yar bi ñu ma yar, Yàlla mayoon na ma aussi su ma demee, bu ma nee banlieusard laa, kenn du ko dégg. Pour dire vrai, suñu borom mayoon na ma loolu. Mais nag ci bañ di fàtte fi ma dëkk moo taxoon dama laan wane tout le temps, même bu nit di ma jay ni ma nuru ak ñoom, damay wane ni foofu laa jóge. En tout cas ak lu mu Yàlla mënti def ci man, foofu laa jóge. Mais pour ñu ñëwaat ci sa question, daan na am, daan nañu xoolee bët bu nga xamante ni mooy loolu. Mais valeur du réer ci nit, te valeur moom mooy nit. Boo demee aussi ci benn bërëb di wane valeur bi nga am foofu, yow yaa ngi ci jàmm, parce que moom mooy tax ñu respect la. Respect, nit du dem rek ñu respecté ko. Ñi nga fekk ji ñoom ñooy gis ci yow lu tax ñu leer na ni duñ la manqué de respect. Te man Yàlla sàkkul ku may fen ak koo mën a nekk, Yàlla sàkkul ku may fen. Fu mu mënti dem ci àdduna dañuy respecté, su ma wax dañuy déglu. Waaw, loolu banlieusard bi am na ko, xaw ma yeneen banlieusard yi. Comme nag banlieusard bu bougé mu dem, mooy loolu. Ma wane ne banlieusard la, mais en même temps ma wane jikko yu baax, parce que banlieusard jikko yu baax la ñu ay référence lañ aussi.
Macha Allah, comme ni nga ko déggee, comme ni ma leen ko waxee tout au début, dafa teel a jël ay responsabilités, teel a responsable.
Loolu moom.
Voilà, teel a am jëm, comme ni nga pour les jeunes qui le regardent maintenant, voilà, da ngeen ci bàyyi xel, ngeen bàyyi xel bu baax a baax ci moom mi. Mais Zo, ñu revenu tuuti Mouni Couture. Voilà, gis nañ Zo mu ngi Mouni Couture, macha Allah, affaire bi. Mais bu nañ xam d'où vient le nom de Mouni Couture, Mouni.
Mouni Couture dafa nekk tur bu ma gënal sama bakkan bi ci ni ma ko tuddee, parce que Mouni Couture mu ngi jógee ci suñu taaw, di tuddee ko suñu yaay, comprendre nga. Aussi bi muy juddu, macha Allah, mu tombeek ñu koy am, ñuy am atelier, donte moderne woon ba mel comme nii, ñu amoon atelier, comprendre nga, ci xol bu féex, ci féex te li ñu Yàlla defal, ñu jël tur bi tuddee ko suñu yaay ba pare, mais en même temps moom it xale bi ñu fay ko, ñu tuddee ko atelier bi. Tey bu du woon ci wàllu cat wala ndigal, xale bi amoon na tur boo nga xamante ni moo ëpp sax turu baayam. Waaw, ci ni ma daan utiliser tur bi. Tey je pense que amul kenn bu ñu waxantee dëgg fooy wax Mouni Couture te xamuñu ko. Te xale bu ndaw lañ ko tuddee. Ki ñu tuddee Mouni Couture, pour nit ñi xam ko, 5 ans la am. Ak li tur bi di màgg màgg yëpp, xale bi 5 ans la am. Mais ñu xam ne sama doom laa ko tuddee, sama doom laa tuddee Mouni Couture, te ñu ngi ciy sant.
Macha Allah.
Ñu ngi ciy sant.
Yàlla na yokk. Waaw, par rapport ak li nga xamante ni moom nga indi, wax nga ci parcours bi nga def, coono geeg leçon de morale yi nga xam ne tiré nga ko ci yooyu noonu lay, ban impact la def ci yow ak yan leçon la la jàngal à l'avenir?
Leçon yi ma jàngal mooy yi ma nekk di def ci xale yi, di leen encourager. Loolu laa nekk di dund ak ñoom, parce que nit da ngay am kii, da ngay am courage. Ñun daf loon metti, ci lañ tàmmee Buñ nee la tey dañuy xëy naan kaasu café ba 22 heures, 23 heures ñu lekk, du nay, du dara. Ci lañ tàmmee toog di xiifal suñu bopp, toog journée duñu lekk, te ku ñu xam-xam ne am nañ dañu lekk nag, ñu ngi sant, mais ci lañ ko tàmmee. Te xale yi léegi ñëwul sax xiif, day am courage, tu comprends? Doon essayer suñu bopp yu bëri. Waaw, suñu papa ak suñu yaay yëpp ñu fi woon, mais ñu jël suñu life gérer suñu bopp. Ñun bi ñuy génn suñu kër papa, néeg yi da doon taxawal, kenn dëkk. Waaw, maa ngi fàttali bi sama première weer bi ma luyee, sama première weer fay ma ko, dama amoon problème pour fay ko. Maa ngi fàttali bi sama mu nekk 2 mois fay ma, sama machine lañu garanti, mais machine bi ma njëkkoon am nii laa ko nekkee. Mais taxul ma bàyyi de, ma mayaat courage, ma génn foofu, mu dawalaat benn un deux mois, ma wutaat feneen fu ma dëkk. Muy metti, may takkale di ko fay. Ba nii may wax ak yow nii, dañu am beneen payoor bu dul banlieue. Dañu mën a dem dëkk ci beneen quartier, parce que li taxoon ñu loon def loolu, il fallait que ñu wan nit ñi ni ñun nit fépp lañu, fépp lañu bokk, parce que sénégalais lañu wax. Sénégalais nag dafa war a jikkoo jikko bu nga xam bu demee Tamba ñu ubbil ko, comprendre nga? Bu demee fu mu mënti dem ñu ubbil ko, ñu xam ne moom dëkkam la nekk. Ñun loolu la ñuy liggéey suñu bopp ci courage bi da doon nekk, ñuy téye jàpp bu baax a baax a baax a baax, gëm ni aussi xam-xam bi ñun tout le temps dañ koy di jàng. Su ma la waxee ba su ñu may wax ak yow, avant ñuy ubbi fii ba léegi ñu ngi jàng métier.
Macha Allah, waaw, comme d'habitude, ah waaw, parcours bi n'a pas été facile du tout, macha Allah, mais gis nga résultat et tout ça. Mais mën nañ xam tuuti sa relation ak styliste yi aux alentours yi nekk ci alentour bi, Da nga comprendre, parce que gars yi parfois dañuy gis, surtout dans les banlieues, les stylistes dañuy ils se tirent, maanaam dañuy concurrence entre eux et tout ça.
Surtout loolu.
Est-ce que yow yooyu noonu fekk na la si, wala par exemple fi am nga fi benn kenn genre concurrent boo xamante ne?
Bu dee bu dee bu dee Man moom, j'ai pas de temps pour faire ça.
Exactement.
Waaw, maanaam du ma am temps pour di jalousie Oumou wala Piflo. Man sama yoon nekkul ci li nit ki di def lu dul apprécier. Bu mu mënul apprécier jëfu nit, man je préfère ma noppi, comprendre nga? Mais nag li ñu mën a wax mooy fépp fu ñu fi nekk dinañ wane ni li ñuy def nit dàq ñu ko, te li ñuy def aussi ñi ñaa ngi koy apprécier. Mais nag pour leeralal la, milieu bi aussi moom la dañu nekk ci milieu, bokk na ci liggéey yi.
C'est dans les tout c'est dans tous les milieux en tout cas.
Voilà, bokk na ci liggéey yi, Bokk na ci milieu bi gën a doy waar. Waaw, ci yàqante, ci defante, ci jalousie, quelque chose comme ça. Loolu moom ñun dafa nekk ci ñun. Waaw, mais pas moi. Je suis pas comme les autres, parce que temps bi aussi wamu ko quoi. Maa ngi ci li ma jàpp ni loolu laa jàng te mën ko, moom laa jàpp ni may fay.
Exactement.
Exactement. Juste damay rejoindre Piflo ci question bi, parce que boo xoolee ni muy amee concurrence entre eux, noonu lay amee coalition ci seen biir. Est-ce que yow di nga am xelum di dem di coaliser ak yeneen kii yi, stylistes yi, di former ak ñoom ay association genre?
Waaw, loolu moom mu ngi fi, mu ngi fi. Am na projet bu ñu bindoon bu am solo, teg ngeen ci seen bët. Te seen avantage la ñun bu ñu bëggee ñu teg, dañ koy teg ci table bi après pour ñoom. Waaw, loolu moom mu ngi fi. Projet la bu nga xamante ni ñoom xaaruñu ñoom ñu dem bind indi ñu. Ñun fexe nañ ba créer lu nga xamante ni ñoom seen njëriñ la. Képp kuy styliste ci Sénégal, projet boobu seen njëriñ mu ngi fi. Waaw, loolu def nañ ko ñun, c'est-à-dire yamuñu ci yor ciseau bi dagg toog ñaw, dañu stylisme boobu. Waaw, dañuy aussi améliorer li ñuy def, mais aussi fexe ba li ñuy def ñëpp xam ni lu am fulla la, lu am fayda la. Pas toog ci machine rek ñaw, jox daba mu dem sol, après pare nañ ci. Non, on fonctionne pas comme ça.
C'est-à-dire parfois da ngeen jël ñaw yoo xamante ni du ngeen ko mën a contrôler en fait.
Waaw. Waaw.
Est-ce que loolu mooy parfois problème da ciy ñëw?
Mooy li ma lay wax rek, xam nga àdduna lépp looy yëngu ngay fexe mu am professionnalisme.
Si si.
Waaw, ñun da ci am ñu nga xamante ne, xam nga tey ñëpp mën nañ am permis te ñëpp mënuñu dawal wala ñëpp nekk ñu safoor, comprendre nga? Noonu la amee ci stylisme. Ñëpp ñu am dañuy am seeni machine, comprendre nga, am seen ciseau, am seen puso, am seen wëñ, mais taxul ñu naan li waral liggéey bi ñu koy def loolu la. Boo nekkee styliste, sa ñaw buñ la ko indilee ci temps ak bi nga wax ak nit ñu koy def, comprendre nga? Man des fois balaa muy pare sax, balaa date bi di ñëw, man dama koy pare, paqueté ko, teg ko noonu, parce que loolu mooy professionnalisme liggéey bi. Boo demee ci ponkal yi, ñoom loolu la ñuy def. Boo demee ci ponkal yi, bu événement ñëwee un mois avant, da ngay gis ñoom baare na, xam nañ lu ñu mën a jël, lu ñu war a ñëw ak yooyu yëpp. Loolu nag mooy professionnalisme liggéey bi, mais nag bariwul ci ñu koy def. Man en tout cas du bëri lu may xoloo client ci ñaw, mais nag du ma ne la ku ma ñawal mu baax. Loolu du ma toog fii ci plateau caméra yi tax ma koy wax.
Comprendre nga, des fois nag nga ñëwal nit, du ñàkk mu am retouche, nga defaral ko ba mu baax. Mais aussi suñu slogan dafay nekk, comprendre nga, satisfait ou remboursé. Comme yaakaar naa kooku wóolu na li muy def, yaakaar naa ku loo wax loolu wóolu na li muy def. Bëriwuñ daal ñun, bu dee suñu côté bëriwuñ luñ ci am souci. Bu dee nag ñeneen ñi nga xamante ni comme ni nga wax noonu la ñuy fonctionner, loolu mënuñu ci xuus bu baax, parce que métier boo dem am nañu manqué professionnalisme, voilà.
Métier boo dem am na ñu manqué professionnalisme. Moom mooy waral ma lay poser sama question bi: lan ngay conseiller jeune tailleur yi nga xamante ne ñu ngi doog a dugg ci métier bi?
Waaw, li may njëkk a wax moom mooy que du mën naa wax jëm téere comme ci man rek, mais daal métier bi danga koy jàng. Mu ngi yàqu nag. Bu nekkoon métier bu nga xamante ni nit ñi mënuñu ñàkk sol yére, métier bi yàqu na bu yàgg. Mais nag soo gisee téere du gaaw a daanu, loolu nit ñi xam nga faaw nga sàng sa yaram.
Exactement.
Faaw nga sàng sa yaram pour ñu rafetal. Faaw nga sàng sa yaram ca loolu ñun ñoo koy def. Moo tax ñuy def du waaj a daanu. Mais nag valeur bi ñu war a am des na, liggéey bi ni mu war a doxee aussi des na, parce que aussi des fois dangaa gis benn umu bu nga xamante ne du styliste, xamul dara, mais am na xaalisam, wut ay machine am, comprendre nga, wut ñenn ñi dugal leen ci biir kër, embauché leen, ñooñu aussi jàng ñu métier ba mu xam nga métier bu mel ni stylisme kenn du ko jàng ci 5 tuuti na. Loolu ñun ñu ngi ci bopp ba léegi, te tey lañ gën a mën a jàng.
Macha Allah. Voilà, ba tey ñu ngi seen ak suñu invité Zo PDG. Yaakaar naa ne dégg ngeen li mu fi wax lépp, macha Allah, te jar naa bàyyi xel. Mais Zo, tout à l'heure si présentation bi dégg nañ ngay wax waxu 15 ans, le 25 décembre et tout ça. Lan moo war a xew le 25 décembre?
Waaw, dañuy féete waale suñu 15 ans de carrière. Dañoo amaale aussi chance di ubbi waale suñu benn boutique bu nekk Guédiawaye, comprendre nga. Comme boobu léegi aussi ñu ngi ci di liggéeyal ay nit, ñoom it suñu loxo doon leen doon may ñuy am tur fii ci biir Dakar, en même temps seen ñuy ñaw muy dem international. Ñu ne aussi pourquoi pas ñun li ñuy defee nit muy am ay millions, waaye c'est aussi ñu defal ko suñu bopp. Loolu nag lañ nekk di def, mu tombé ñu am ci milieu bi 15 ans wala lu ko ëpp, ñu tënk 15 ans yi pour féete ko. Mais féete bi aussi dafay nekk ak suñu doom yi, comprendre nga, Time Zo bi ñoom ñoo koy organiser. En même temps mu nekk journée bi nga xamante ni dañu may shooting gratuit. Voilà, ku ñëw aussi dinañ la may trois photos, comprendre nga, yaa xam te ni boo munti sol, boo ñëwee dinañ la may trois photos. En même temps aussi ci jour bi amaale na vente privée bu nga xamante ni Zo aussi daf ko ak time daf koy def ak ay am di jàmmam ak ay client am, defaale ouverture boutique bi, comprendre nga. Comme ça nit bu ñëwee, moo xam dafa ànd ak jabaram wala moom kese mu ñëw, même bu dee benn tenue aussi mu jënd ko jàpp ci. Waaw, ñu xam ne aussi ñu nit bañ ci nekkee ba léegi yàgg na, soxla nañ aussi ku ñu encouragé, waaw, ku ñu teg loxo tuuti aussi. Waaw, donte am na lu bëri lu ñu suñu borom may, mais suñu borom du may lépp. Waaw, dafay am lu nga xamante ne dafay des ci ay nit, say am di jàmm, ñoom ñoo la ko mën a defee. Suñu tënkee journée bi daal, li ñuy kii journée fête la bu nga xamante ni dañ koy ànd ak suñu doom yi, Time Zo bi, invité ci suñuy xarit, suñuy am di jàmm, suñu client, ñu ñëw ñu kaf ñu ree, comprendre, apprécier li ñuy def, ku mën a jënd jënd, incha Allah. Amaale na daal vente privée, macha Allah. Mais li ci ëpp solo mooy Time Zo bi ñoom ñoo ko organisé.
Macha Allah, Time Zo bi ñoo ko organisé. Kon loolu événement bu am solo la.
Aussi événement bu ñu war a jar a bàyyi xel surtout.
Mis à part yi nga xamante ne mooy stylisme, mooy événement bi, Zo, est-ce que moom dafa yam kase ci cadre styliste wala am na feneen fu nga xamante ne mi ngi fa yëngu?
Waaw, question bu am solo la. Stylisme moom, je pense que yamuñu ci moom kese. Waaw, bëri na ci lu ñu nekk ci côté cinéma, ñu ngi ci wàllu présentation wu émission, quelque chose comme ça. Am nañ suñu émission bopp aussi di ko déroulé. Am nañ aussi en même temps ay xale ñu xamante ni dañ leen encadré, ñoo leen mag ci âge, mais suñu moroom yi ci wàllu liggéey. Et puis ñoom it dañ leen di favoriser bu baax a baax, di jël ay émission di leen jox, di leen accompagner aussi, wan leen ni milieu bi aussi kenn moom ko, waaye aussi ci professionnalisme la ñuy ànd ak ñoom, pas parax parax ñëw rek ñu teg la caméra ak micro ngay wax.
Ci professionnalisme lañ koy teg. Am nañ ci ay doom yu mel ni Umu Kalsum, moom it mu ngi waaj li nga xamante ni lu doy waar la ci wàllu émission bi wax ci éducation. Bientôt incha Allah dinañ ko gis ci internet bi.
Incha Allah.
Te ñoom suñuy doom lañ, suñuy xale lañ ñu nga xamante ni ci suñuy loxo la ñu nekk. Comprendre nga, ay ñoom Daba, ñoom ñëpp suñu doom lañ, dañ leen encadré ci li nga xamante ni ci loolu lañ bëgg a nekk. Te ñun loolu suñu wutuñu ci dërëm, ne suñu fierté la. Ñoom it aussi ñu nekk ay xale yu neex a àndal, yu neex a accompagner, yaru. Waaw, mais xale boo nekkee ak moom da nga koy favoriser, mais en même temps da nga koy wan ni waroo nekk ci palaasu xale rek, palaasu xale rek nekkul daw dem ñëw wala fooy noonu. Da nga koy wan ni da nga war a nekk mag ëllëg. Ñun nag ci loolu la ñu commencé ak ñoom. Voilà, di jël lu mag war a def ñu jox leen ko. Ci tënk daal, voilà.
Si je comprends bien daal, seen mentor nga quoi. Mais kii si biir wax nga léegi, wax si wàllum cinéma, yow da ngay accompagner xale yooyu, pousse booster leen pour ñu réaliser seeni rêve, devenir acteur et tout ça, wala yow tu es dans le milieu cinéma, yow tu es acteur, da ngay jouer ci cinéma et tout ça? Parce que tout récemment gis nañ la tamit nga jouer ci benn cinéma, benn séquence. Est-ce que c'était seulement imprévu boo xamante ni c'est foofu la war a yam, wala jour da war nañ dinañ ko xaar ci yeneen projet cinématographique?
Waaw. Waaw, Zo dafa nekk, pour tontu ci sa question, dafa nekk nit koo xamante ni comme ça bu la santee dara nga war ko def, ngay tendeefal ak yooyu, mu jóg defal ko boppam. Je suis comme ça. Loolu moo tax comme tontu ci sa question, loolu lu keneen waroon def la, mais xamoon naa ni mën naa def lu nga xamante ni bu may wax dina ma déglu, suñu borom dafa may. Après ci ñàkk a ñëw loolu, jour boobu ñi fa nekkoon ci xam nañu ci laa yegg see ñu yëre jàmm sax laa sol, al ma yëre mbaxana ma toog def ko biir te nekk na séquence aussi bu nga xamante ni nit mën na ko dégg pour 30 secondes, déglu ci lu nga xamante ni ci wàllu sëy lu lay jariñ la. Voilà, mais pour nekk acteur nag aussi, nekk présentateur moom moo ko ci laa gën a kii, ci laa gën a focus quoi, ci laa gën a nekk, waaw.
Ok.
Mais nag xam nañ ni li acteur di def wala ni acteur war a mel mu ngi ci ñun quoi. Mais nag nekkul lu nga xamante ni dañ koy wër quoi, maanaam nekk présentateur ak styliste moom gën a.
Nekk présentateur ak styliste moo la gënal. Comme liñ la ko laajee sànq, milieu boo dugg am na ay réalité. Naka nga gisee milieu cinéma?
Lu am solo aussi luñ ci ñu war ci wax aussi lu bëri, parce que moom lay wax mooy ñi ñu nekkal, ñi nga xamante ni ñoom sañ nañ wax ak ñoom, comprendre nga, ñi nga xamante ni ñoom bu ñu waxee ñoom dinañu dégg. Loolu laa leen wax. Li El Dias di faral di wax rek, affaire yi boo ci dugg dañ lay laaj ndax buzz nga ci wut wala passion, comprendre nga. Ñaari question la yu nga xamante ni dafay laaj benn réponse nga tontu. Buzz nag bu dee moom moo la ci dugal, gis nga suñu àdduna ni muy doxee, suñu dëkk ni muy doxee, ñun ñëpp ñun ñoo soxla buzz.
Exact.
Ci affaire yi warul fonctionner noonu. Ci benn interview mus naa ko wax, ma ne man damay tiit sax ci dëkk bi ni muy doxee, parce que tey dëkk bi li ma gën a metti mooy da ngay gis kenn ku nekk mu ngi vidéo boppam. Bu ñu demee ba nit yow yaay sa caméraman bopp, yaay sa réalisateur bopp, yaay sa technicien bopp, ñu dem ba milieu bi kon caméraman bi li lan lay filmer amul, ki war a réaliser monter lan lay def amatul, xam-xam nga. C'est pour man boo demee ci yeneen dëkk yi dañu fexe ba xale yi, jeunesse bi nga xamante ni leer na ne fii ak 10 ans dañu war a téye dara ci dëkk bi, ñu leen a former ci yenn. Mais ci li ñu war a wax moom mooy que ñëpp mënuñu génn ci kii, ñëpp mënuñu génn ci vidéo, mënu nekk.
C'est impossible.
Waaw, pour bañ ci cofaat muy niroog la ñu waxoon sax, comprendre nga, dañu war a encourager xale yi ñu xam ne milieu boobu rek du milieu quoi.
Si si si.
Jàngal ba am ay diplôme, liggéeyal ba jàngal métier ba mën sa métier moo ñu may ci lii ñu nekk.
Waaw, am na solo.
Bi ñu jàngulee dañoo nekk ci métier ba mën ko.
Jàngal ba am ay diplôme kay. Jàngal ba am ay diplôme, jàngal ba mokkal sa métier, am na solo. Mais dañuy ñëw tey say relation ak les scènes et tout ça, ci mel ni li si biir ak Marwan, parce que dañ leen gis tout le temps say événement wala say kër, dañ leen ci coordonné et tout ça, say relation ak ñoom li si biir, comment ça se fait lu ko?
Waaw, lu am solo lu nga xamante ni aussi dama si kontaan, ndax li si biir TV aussi suñu duñ wax sax suñu booy la, suñu frère la, comme xam nga, c'est-à-dire moom bu amee day ñëw wax ma, daf may woo téléphone, day jël temps woo ma téléphone ñu waxtaan. Bi ñu ko temps bi daan mooy dëgg sax dañ naan daje gàlle, mais ni nga ko gisee moom lu mu am day daf may woo téléphone wax ma sama xalaat, ma gis ni aussi su sama xalaat daf ko doy trop. Loolu moo indi diggante bi fii.
Ça.
Waaw, loolu moo indi diggante bi fii. Ñun it aussi bu ñu amee suñu yëfu bopp day def ay moyens Pour ñëw def ci ay reportage, comme xam nga, fexe ba defal ñu ay affaire, comprendre nga, waaw, pour nit ñi aussi mën a xam ne événement bi mu ngi si li ci biir TV ak Zo PDG wala Mouni Couture. Mouni Couture amul fayam. Waaw, amul fayam pour ñu tënk, amul fayam. C'est un frère bu nga xamante ni wax dëgg Yàlla, macha Allah, mu ngi jàppale, ñu koy jàppale.
Waaw, macha Allah, noonu la, parce que surtout milieu bi nga nekk, c'est important boo amee relation, surtout ñi nga xamante ni ci média bi la ñuy nekk, relation bi mën na, parce que kenn xamul kan mooy soxla moroom un jour. Mais dañuy casser un peu rythme wala parce que émission bi xam naa leen mu jeex. Jo, dañuy xaw a tuuti wàccee tension bi, xaw a partie quiz tuuti. Jo, bëgg nañ xam tey sa partie, comment dirais-je, sa passe-temps préféré, passe-temps préféré, Jo.
Maanaam?
Maanaam boo liggéeyul wala defoo dara, lan nga préféré def? Football, jouer, regarder télé wala n'importe, anyway, dem géej, peu importe.
Waaw, ñun nag loolay problème, comme ça bu nit liggéeyee Voilà.
Wala Jo moom amul temps et tout ça.
Comme ça bu nit liggéey wàcc, ñun jàpp ñu ni wàcce am na lu dul ñu dem ba mu leer ma ni bët yi mënatul, ma tàlleeku fay yëpp tëdd.
Amul temps yooyu daal.
Waaw, mais suñu wàccee nii dañuy dem jàngi. Journée bu nekk ak aussi luñ ci def. Bu ñu wàccee 21 heures, dañuy dem jëli cours wala ñu sëgg ci fi ñuy liggéeyandool, comme ça ñu woo umu aussi, comme moom moo yor wàllu projet yi di bind, ñu jokkoo guddi gi yëpp, ñu xool fi ñu toll ci séquence yi, fi ñu toll ci émission yi, quelque chose comme ça. Ah, nit day noppalu nag. Boo demee ci médecin yi sax lañ ne nit day noppalu, mais Zo gëmu ko. Waaw, nekkul ci bit boobu quoi.
Soo màgg Yàlla naa mel ni yow waaye. C'est ça, voilà. Je pense que ni li ñu war a waxtaan yëpp yëpp mënu fee xëj parce que temps bi duñu ko may. Mais jo pay xam naa ne l'émission bi fii dañ koy yemale, mais tout d'abord fekk am nga ñoo war a remercier, nga xamante ne war nga leen remercier, nga remercier leen, comme ça ñu tàggatoo ba beneen incha Allah.
Waaw, ñun de yéen lañu njëkk a remercier ci li ngeen ñu may nii, ñëw ndeysaan ba fii nga xamante ni foofu la ñu war a ubbi. Xam nga lii dèjà benn acte la ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañ leen ci remercier. May ngeen ñu lu rëy, peut-être mu tuuti ci yéen, mais lu rëy la ci ñun. Waaw, parce que nit yàgg na fi ne en général boo demee ci banlieue bi Guédiawaye daawuñ gis genre boutique yi wala genre atelier yi. Moo tax bi ñuy sanc ñu ne ak lépp luñ ci mënti def pour mu valoriser ko, mais en même temps pour mu méngoog jamono, dañ koy def. Boo xoolee chantier bi duré na un an. Waaw, ñu dem di fortaat di ci def, kenn dimbalu, ñu dem di fort di ci def. Kon nag bu ñu demee ba am événement ngeen ñëw defal ñu lii, dañ leen remercier li ci biir TV yëpp. Moo xam yow Tata Oumou mi toog ak papam bi Kilo. Ñu ngi gërëm aussi seen kilifa muy sama frère Marwan, di gërëm aussi sama doom Daba, di gërëm aussi seen beneen caméraman bi nga xam ne tur bi.
Gros nez.
Voilà.
Beneen gros nez.
Adama Bale ngeen àndal. Waaw, loolu équipe technique bi la. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di wax ni daal li ngeen ñu defal ñun rëy na ci ñun te rëy na ci Time Zo bi. Kontaan nañ bu baax a baax fii ak shooting bi di ñëw. Bu weesoo nag ñun suñuy nit ñi ñuy gërëm ak yooyu, xam naa duñu mën a matale ñëpp, waaye daal ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm famille Diop bi aussi, di gërëm suñu frère Marwan, di gërëm aussi El Jazz, suñu lépp la, suñu frère la, suñu manager la, parce que moom moo géré suñu lépp. Marwan Prési aussi ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. El Jazz, di gërëm aussi ñëwaat ci suñu doom yi nga xamante ni équipe bi la. Waaw, suñu doom Umu Kalsoom ñu ngi koy gërëm, suñu doom Daba Titi aussi moom it ñu ngi koy gërëm. Ñu ngi gërëm suñu doom Yacine Maman Ndaw Sandé Aram faxa borom Ndukumaan. Waaw, moom it ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm góor ñi aussi, ku ci mel ni Momo Ndiaye. Waaw, moom it ñëpp xam nañ ko ak ñun, mu nekk xale bu nga xamante ni ci suñu yëf daf ci daw te dara du ko ci fekk, laaju la dërëm, comprendre nga, ak ci ñaari fàll yi ñu leen gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, di gërëm képp ki nga xamante ni dafay jàppale Zo. Di ñaanal suñu yaay, comme moom lañ fi dese, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram aussi, ba lépp li nit ñi di gis Zo di ko sonn, moom mu mën ko jariñoo ca fekkee ko aussi. Di ñaanal suñu papa aussi, parce que yëpp moo ko waral, patrimoine la, moom moo ko fi bàyyi woon.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Mbégte lañ amoon bu baax di la dalal. Wax dëgg Yàlla, on a tiré beaucoup de leçons par rapport ak yi nga xam ne moom nga indi, Ci différents thèmes yi nga xamante ne moom la laaj. Waaye ñun itam dañoo amoon contentement di ko féddoog suñu papa, suñu xarit. Nii lay demee à chaque fois ci Li ci Biir TV. Waaye mënuma tàggatoo te duma nuyu ki nga xamante ne moom moo ma sañse di Kalsum Hijab. Wax dëgg Yàlla, boo bëggee lu rafet, lu chic rek, demal ci moom, parce que dina la defar ba nga fashion, macha Allah.
Léegi duñu xaw a fàtte aussi suñu dëkkandoo yi fii ci côté bi. Abdou suñu frère la, Abdou Matseri, moom it suñu frère la, ku baax, ku nite daal, bu baax. Di gërëm Mamadou Séri Adama, moom it ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm Buna Séri Ndeye Diouf, Baye Birane, moom it ñu ngi koy gërëm bu baax.
Macha Allah.
Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, réew mi am jàmm. Ñu war a éduqué wu, ñu éduqué wu, ñu war a jàngi dem, ñu dem jàngi, ñu war a jàngi métier, ñu jàngi métier, te ñu fexe changer jikko yi.
Voilà, macha Allah. Également aussi, comme ni ngeen ko waxee, c'était un grand plaisir de partager ce plateau avec vous. Voilà, également avec ma fille chérie, Oumou Kalsoum, voilà. Donc, amis téléspectateurs, amis internautes de la Sen TV, yéen a gisoon tey zo leen daloon seen biir émission, voilà. Comme vous l'avez tous regardé, yaakaar naa li ñu ci jot a wax leen bàyyi ngeen ci xel, amal dina leen amal njëriñ surtout. Donc je vous donne rendez-vous très prochainement et surtout n'oubliez pas que ni le 25 inchallah, il y aura un grand coup shooting ici. Voilà, comme ni ngeen ko déggee, coup shooting, trois photos gratuites avec une vente en ligne, excusez-moi, vente privée. Voilà, donc venez nombreux inchallah. Et je vous donne rendez-vous très prochainement, à très bientôt, bye bye. Voilà, je ne pourrais terminer sans remercier sama mentor, koo xam ki nga xamante ni ginnaaw Yàlla bu ma demee mën a toog ci gannaaw caméra di wax et tout ça, muy Isba, ñu gën ko xam ci prési. Voilà, maa ngi koy remercier bu baax a baax, di remercier aussi sama waa télé Li Ci Biir TV, sama gars yi, sama doom booy bu xamante be Marwan ak Grone Salvador ak équipe bi yëpp. Voilà, comme Daba et Adama et Oumou aussi également. Je vous donne rendez-vous très très prochainement. Kon allez, au revoir.